Asalaamaaleykum askan bi déglu Star FM radio 96.6 FM. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu dalalal leen ci beneen programme boo xam ne dañ leen di andil xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo fës fii ci biir réew Gambia. Àjjuma ju ne, xam ngeen ne waxtu bi bu jotee, da ngeen di fa naral di ànd ak nag moom mooy Seydou, ki ngeen di faral di àndal mooy Seydou. Waaye nag tey jii ma ñëw nag nekkal ko file, ñu ànd ak nag moom mooy Alaaji Baylo Bari, mu ñu jàppale ci machine bi. Su ko defee ñu àggee leen xibaar yi ñu jëlee fii ci biir réew Gambia. Bu ko defee mbokk yi, li ngeen di def rek mooy xaar leen ñu tuuti rek, maanaam tax leen tuuti. Bu ko defee léegi léegi ñu tàmbalee xibaar yi fii si biir réew mi.
Si biir réew mi, si biir réew mi. Lii mooy xibaar yi fi ruus si biir réew mi, si biir réew mi.
Jërëjëf Alaaji Mamadou Baylo Bari. Bu ko defee rek mbokk yi, ñu tàmbalee xibaar yi ci réew Gambie rek, ñu doore ko ak lu aju ci wàllu nomination bi nga xam ne fan yi yëpp nag mu ngi am ci réew Gambia. Ndax ci nomination si gis ne ne daal daanaka parti yëpp ñu ngi yóbbu li nga xam ne nag moom mooy seen mbër yi gars yi di samp si gox-goxaan yi pour ñu waajal seen bopp nag ci National Assembly elections bi nga xam ne moom la ñuy waajal ci weeru lii di april, maanaam weer bu nekk suñu kanam. Ñu jàppale ko nag 9 fan yi nag ci weeru april atum 2002, atum 2022. Ba tax na ci loolu, bés ni ki démba am na nag jàmmaarlo boo xam ne doxoon na ci diggante police yi ak li nga xam ne nag moom mooy UDP seen supporters yi. Di ko waral mooy reject bi nga xam ne nag reject nañ ko moom kii di Momodou Sabally. Momodou Sabally nag, xam ngeen ne moom former presidential affairs la, waaye nekkoon na tamit ki nga xam ne moom moo nekkoon secretary general, head of the civil service ci réew Gambia si jamono nguuru former président Jammeh. Moom Momodou Sabally nag, nee nañ, xam ngeen ne léegi mu ngi bokk ci United Democratic Party bi foofu la ca Busumbala. Waa UDP moom lañ taxawaloon, daal di koy def nag seeni candidate bi nga xam ne moom lañ yaakaar ne daal foofu war na fay amee ndam na ci élection boobu, te mu war a jogante ak NPP seen candidate bi nga xam ne moo fa nekk député sax jamono yi ñu toll di Saikouba Jarju. Moom Momodou Sabally nag, démba ñu ne waa IEC nag seeni buntu bu leen nekkal fële ca lii di Brikama ca West Coast Region, nee nañ nag foofu ki ko jiite nag di Tony Secka, moom moo daal di delloo kem nag moom mooy kayit yi moom kii di Momodou Sabally, wan ko ne daal fu mu toll nii reject nañ ko, maanaam nanguwuñ ay kayitam, parce que dañoo sukkandikoo ci li nga xam ne nag moom mooy luwaalu dërëm mi. Gis ne daal moom dafa am nag benn report boo xam ne dafa tudd ab turam ne dafa am ay labaj yi nga xam ne daf ko def ci réew Gambie, moo waral ba moom nag mënuñoo jël ay kayitam, nangu ko, nangu ne daal moom war nañ ko mën a nominate pour nag mu jàll ci élection bi ñuy waajal nag fii ci biir réew mi. Léegi nag gannaaw buñ ko daal di rejecté ci waxtaan yi nga xam ne moom Sabally ci boppam daal dina koy seq, maanaam kàddu yi nga xam ne nag jot na koy sànniwante ak moom kii di Tony Secka. Tony Secka moom mooy IEC nag seen returning officer bi nekk fële ca lii di Brikama. Moom moo wan Sabally ne daal dañ ko reject. Léegi nag gannaaw bu mu ko waxee ne rek reject nañ la, Sabally si la ko wane daal I have questions, am na nag ay laajte yi nga xam ne am naa ko pour ma laajte la ko ginnaaw bi nga xam ne nag yaa ngi ma reject ba pare. Waaye nag kooku mu ne ko ne daal fu mu toll nii mun ngaa dem nga def appeal, I am taking no questions, amuma benn laajte bi nga xam ne dinaa ko déglu bu bàyyee ko ci yow. Ñu ne nag laajte ab tontu bi nga xam ne nag moom moo doxoon seen diggante, maanaam daal sànniwante kàddu yi nga xam ne moom moo dox seen diggante, mooy ne Tony Secka daf ko wane daal du ma la tontu, awma laajte bi nga xam ne nag moom laa lay laajte. Mu ne ko nag but I have questions, yow nga ne ne am naa 2 fan yi nga xam ne nag bu ma amee li ma naqari mën naa dem ma appeal ko si commission bi. You said I have 48 hours, maanaam daal am naa 2 fan pour def lan? Sabally mu ne ko am naa 2 fan pour def lan? Tony Secka mu ne ko ne am nga 2 fan pour nga appeal dogal bi nga xam ne nag moom la commission bi def ba daal di lay reject. Sabally mu ne ko ne léegi naka lay defee appeal booba? Can't I have a fair hearing to ask you what is the process of appealing? Xanaa man mënuma laa laaj yow appeal boobu nag naka laa koy mën a defee balaa ma koy def? IEC officer bi ne Tony Secka mu ne ko ne dangay binda, bu ko defee na nga yóbbante ko ci lii di commission bi, nga wane daal yow dogal bi nga xam ne commission bi def na ko, yow loolu neexul la. Su ko defee nag wane ne commission bi dina la tontu, dina la reply. Moom kii di Tony Secka loolu la ko tontu. Sabally mu ne ko ne so the commission has decided here, commission bi def nañ seen dogal ba pare. Ay Tony Secka mu ne ko déedéet, I am deciding as the returning officer, maanaam daal man maa def dogal ndax man maa nekk returning officer, maay kilifa bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu sànni carte fii ci biir West Coast Region. Kon nekkut IEC ñoo dogal, man maa def dogal bi. Sabally mu ne ko ne you are deciding that I am not qualified. Mu ne ko ne daal yow da nga dogal ne daal man qualify ma pour ma bokk ci National Assembly election si nga xam ne moom la ñuy waajal ci weeru April. Tony Secka tontu ko, mu ne ko waaw. Mu ne ko based on what? Ci fan nga ko teg? Tony Secka mu ne ko ne maa ngi ko teg nag ci sukkandikoo ci sarta luwaaru réew mi, mooy nag benn ponk bi nga xam ne nag mu ngi ci constitution bi Gambia, di section 91E bu lii di Constitution bu tëral réew li nga xam ne nag moom moo di Gambia. Sabally mu ne ko ne, but I have appealed against this adverse findings. Maanaam daal li nga xam ne nag def nañ ci ay gëstu ci man, man am na appeal boo xam ne def naa ko ba pare ci li nga xam ne nag moom moo di commission bi, te nag gëstu yooyu, maanaam appeal boobu ñu ngi ci kawam ba pare, doxalin boobu ñu ngi ci kawam. Soo yéen ban façon ngi kaddu wala ban façon ngi doole ngeen am ba yéen nag ngeen war a override li nga xam ne nag moom mooy lii di doxalin booba, maanaam daal ngeen dem ba war a teg tànk ci kaw li nga xam ne nag moom mooy doxalin boobu nga xam ne nag maa ngi def li nga xam ne nag moom mooy maa ngi ko topp nag fii ci këru attekaay nag fii ci biir réew mi, wala boog yow ban façon doole nga am ba nga war a ëpp li nga xam ne nag moom mooy constitution bu réew li di Gambia. Loolu daal Sabally laaj na ko ki nga xam ne nag moom mooy Tony Secka, mu ne ko ne kon foogul ne yow am nga right bi, I don't think you have the right to do that. Foog nga ne daal yow am nga doole bi pour ngay def loola, amuloo right bi nag pour def loola. Mu ne ko ne li ngay def dafa méngoowut ak yow liñ la sas pour nga daal di koy def. You are abusing your office. Maanaam daal yow li ngay def méngoowut ak sa liggéey bi nga xam ne nag war nga koy def, te li ngay def nanguwuñ ko ci réew boo xam ne dafa am démocratie, réew boo xam ne si démocratique transition la nekk, ci transition la nekk ne comme ni ko Sabally wérale. Mu ne ko ne kon yaakaar na ne yow mi dafa mel ni yow dañ la yóbbante ci man, yow dafa mel ni dañ la nekk di use pour nga mën a not Gambians yi, Gambians yi nga xam ne dañoo innocent, defuñu dara, ñi nga xam ne nag ñooñu benn court of law amul, benn sarta loi amul, benn këru attekaay boo xam ne daf leen jàpp ne dafa am lu ñaaw li nga xam ne def nañ ko ci réew mi. Kon yow dañ la yónni pour nga mun a dem not li nga xam ne nag moom mooy doomi Gambie yu mel noonu la. Mu ne ko nag, gannaaw bu mu waxee loolu yëpp, si la ko IEC official bi wax ne, Tony Secka si la ko wax ne, "Are you ready? Thank you very much, Mr Sabally." Mu ne ko ne, ndax pare nga? Jërëjëf, Mr Sabally. Sabally mu ne ko pareeguma de, te lii dafay continuer parce que du ma em fii, damaa dem ci li nga xam ne nag moom mooy di këru attekaay. Su ko defee nag dinaa continuer foofu li nga xam ne nag moom mooy suma ñaxtu. Sabally nag nee nañ bés ni ki démba dañ ko daal di reject. Gannaaw bu ñu ko rejecté, moom nag nee nañu dafa am nag ay jàmmarloo yi nga xam ne nag wane ne moom moo amoon nag si diggante li nga xam ne nag moom mooy ay supporters am nag li nga xam ne nag moom moo di police yi. Ndax nag Sabally nee na daal la ko gars yi def noonu, xam na ne daal dañ yónni ki nga xam ne nag moom mooy Tony Secka. Tony Secka dañ ko yónni ci moom pour mu mun a not doomi Gambie mel ni moom, parce que moom amul dara lu ñaaw li nga xam ne def na ko, amul benn court boo xam ne jàpp na ko ne moom dafa am lu ñaaw lu mu def nag fii ci biiram. Kon loolu wartata ba gars yi war koy reject, parce que moom affaire yi Janneh Commission bi ñuy wax sax, moom loolu dafa am appel bi nga xam ne def na ko, te appel boobu paregul. Comme nag comme parewul, ñooñu amuñ doole bi nag pour ñu dox si li nga xam ne nag paregul, wala ñu ëppa doole li nga xam ne nag moom mooy sarta luwaa réew li di Gambia. Waaye Tony Secka daf ko wane daal moom li tax mu daal di koy disqualify mooy ne sarta luwaa réew mi nag moo nangul nit ku mel ni moom war a taxaw ut li nga xam ne nag moom mooy lii di place u député ya nag fii ci biir réew mi. Gannaaw bu loolu mbokk yi, ñu ne am na yenn ci ay UDP supporters yi nga xam ne ñoom nee nañu dañuy taal réew mi, they vote to burn down this country. Ñoom nee nañ daal dañuy taal réew mi gannaaw nag bu IEC nag rejecté ki nga xam ne nag moom mooy Momodou Sabally. UDP nag seen supporters yi nee nañu yàkk nañu Adama Barrow lu mel ni xeme, saaga ko ndey, saaga ko baay. Nee nañ loolu ñu ngi ko def si alxamis bi démba, parce que ñoom mënuñoo understand, mënuñoo nangu ne Momodou Sabally nag IEC nag dañ ko daal di reject. IEC nag seen kilifa yi nekk ci biir kàmm, ñoom dañoo yëgal Sabally ne mun qualify pour mu bokk ci lii di élection bi le, parce que moom Janneh Commission bi dafa am yi nga xam ne nag tudd na ko si. Maanaam daal Janneh Commission bi daf ko tudda si gëstu yi nga xam ne nag mu ngi ko doon def fii ci bureau bi. Janneh Commission bi, mbokk yi, boo leen di fàttaliku, mooy commission bi nga xam ne moom la gaa yi njëkkoon a sos ne dañoo war a def ay gëstu si li jëm ci wàllu koom-koom réew mi si jamono former président Jammeh. Maanaam daal Jammeh bu mu fi nekkee dafa am nag ay yàqa-yàqa yi nga xam ne def na ko ci lii di koom-koom réew lii di Gambia. Te nag am na ñu bëri ñaa ne tudd na leen si, ñu ne Sabally na si la bokka ci lii di yàqa-yàqa yooya. Moo waral nag ñu ne Sabally mi de warta mun a bokk na ci élection mi nga xam ne nee nañ nag ñu ngi ko jàppal weer bi nekk suñu kanam. Moo waral nag gars yi IEC nag daal di koy reject. Léegi nag gannaaw bu loolu xewee, ñu ne UDP na seen angry supporters yi, seen supporters yi nga xam ne dañoo mer, dañoo jël ay xeer di ko jam police officers yi. Gannaaw bu ñu leen ko jamee, police officers yi tamit ton daal di fayu, jël li nga xam ne nag moom mooy ay tear gas sokki ko seen kaw. Supporters yi nag wane ne ñu dégg nag gars yi ñuy saaga ki nga xam ne nag moom mooy Adama Barrow, saaga ko ndey, ba pare nag tuumal ko ne moom moo bëgg a yàqal li nga xam ne nag moom mooy réew Gambia. Ñeneen ñi dañ ko ne moom Adama Barrow double standard la nekk di def, maanaam daal moom kenn xamul fu mu far, maanaam moom daal dëgg-dëgg yëfu naafeq lay def, parce que président Barrow dafa may ki nga xam ne nag moom mooy Mambury Njie muy liggéey ak moom, ba pare nag atte ñàkk ki nga xam ne nag moom mooy Momodou Sabally, xañ ki nga xam ne nag moom mooy Momodou Sabally pour muy liggéey ci li nga xam ne nag moom moo di nguur gi. Parce que Mambury Njie, Janneh Commission bi tudd na ko ne moom itamit jàpp nañ ko si, tudd na si ki nga xam ne nag moom mooy Alhaji Ceesay. Kon nag lan moo tax tey jii ñaar ñooñu ñuy liggéey ak président Barrow, ba pare mu bëgg a xañ ki nga xam ne nag moom mooy Momodou Sabally pour mu am li nga xam ne nag moom moo di liggéey? Momodou Sabally ñu ne ko li nga xam ne nag moom kàddu yi nga xam ne jot na ko yóbbante président Adama Barrow mooy ne ñu ne ko de Momodou Sabally has a better birth than both you and Mambury Njie. Maanaam daal Momodou Sabally yaayam nu mu ko juree moo gën fuuf nu mu juree ki nga xam ne nag moom mooy moom président Barrow ak ki nga xam ne nag moom mooy Mambury Njie. Saaga nañ ko saaga ndey yu doy waar. Ndax nag wax ne daal ñu ne lan moo tax ngay may Mambury Njie Muy liggéey ak yow, ba pare nga bëgg a atte ñàkk ki nga xam ne nag moom mooy Momodou Sabally ne kooku du liggéey. Loolu daal waa UDP nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo meroon nekkoon ci mbedda yi, loolu nag wax nañ ko foofa. Te nag jàpp nañ daal réew mi ñoom dañ koy taal, parce que ñoom mënuñoo understand li waral nag ba tey jii ki nga xam nag moom mooy moom kii di Momodou Sabally, ñu koy jël nag daal di koy reject foofu la ca lii di Busumbala. Busumbala nag nee nañ nag gox bu rëy la, te nag ki nga xam ne kooku moo fa amoon ndam ci atum 2017 mooy Sekouba Jarju, te loolu ci turu UDP la ko amoon, waaye léegi dem na ànd ak NPP. Yaakaar na ne nag jongante bi seen ñoom ñaar seen diggante lay dox, waaye dafa mel ni nag fu mu toll nii IEC am na beneen dogal boo xam ne defagum nañ ko. UDP nag nee nañ duñ noppalu benn yoon, dañuy dem ci kër attekaay yi. Waaye nag bala ñuy àgg ci press conference UDP bi, dañuy dem seeti ji ki nga xam ne kooku la gaay jàppoon nag dóor ko dóor yi métti démba, mooy Keba Caati. Keba Caati nag moom ci opposition UDP la bokka, maanaam daal ci parti bi di UDP la bokka. Moom nag nee nañu moom moo wax ay kàddu ne police officers yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Gambia Police Intervention Unit, mooy para yi, gaa yi dañ ko jàpp dóor ko dóor yi métti. Li ko waral nag mooy rejection bi nga xam ne nag moom la gaa yi reject ki nga xam ne nag moom mooy Momodou Sabally. Waaye mu ne ñoom nag duñ xaddi de, ñoom duñ dellu gannaaw benn yoon, ñoom dañuy xeex li nga xam ne nag moom mooy seen àq, lépp li nga xam ne nag jàpp na ne seen right la, ñoom dañuy jox daal di koy fight nag fii ci biir réew mi. Ndax nag loolu jàmmaarloo boobu nag démb ci Brikama la amoon. Moom Caati nag war ne ne jamono ji nag ñu ngi ko tëddal ci lopitaan yi foofu la ca di Brikama, parce que nag ñu ne jàmmaarloo bi mu xewee, ñu ne nag moom benn crime rek la def. Mu ne moom lenn rek la def li nga xam ne nag naqar police yi dañ ko daal di naqarlu, moo ne dafa dem ba si police officers yi laajte neen xanaa lan moo xew fii, lan moo tax ba IEC officers yi di reject ki nga xam ne nag moom mooy Momodou Sabally. Mu ne lii la dem pour laajte gars yi. Mu ne I went to investigate, dama dem pour investigate, laajte lan moo xew, laajte PIU officers yi lan mooy xew. Mu ne gars yi si lañ ko daal di jàpp, téye ko nag, commencé di ko dóor. Mu ne am na officers yi nga xam ne dégg na gars yi di naan beat the hell out of him, nañ ko dóor ba maara day taali, nañ ko dóor ba mu bugg a dee. Mu ne dégg na gars yi di wax loola. Mu ne gars yi ñu ngi wax ne daal buñ ko may sax mu jóg, nañ ko dóor ba nga xam ne du mun a jógal boppam nag, loolu la ko gars yi wax. Mu ne moom li nga xam ne nag moom mooy yaramam yëpp ngay métti fu mu toll nii, mu ngi yëg métti ci yaramam bi yëpp, parce que gars yi dañ ko téye dóor ko dóor yi métti na, comme ni ko moom kii di Caati nag waralee. Mu ne moom nag am na métti de, parce que PIU officers yi daanaka bàyyiwuñ ko, fu ne la ko gars yi doon dóor. Mu ne gars yi dañ ko doon dóor ba mu tëdd suuf, gars yi di ko wataat yóbbu ko li nga xam ne nag moom mooy seen office yi. Mu ne some of the victims on Thursday clash, maanaam daal am na ñu bari si ñoom ñi nga xam ne am nañ problème ak li nga xam ne nag moom mooy PIU officers yi foofu la ca lii di Brikama, ndax ñu bari si ñoom lañ leen jàpp nag yóbbu leen ci lopitaan yi. Am na ñoo xam ne tear gas yi moo leen sonal, moo waral nag ba mënuñoo nokki, dañoo mujj a yóbbu gars yi nag ci lii di lopitaan yi. Waaye nag moom kii di Caati mu ne ñoom seen rights yi dañoo am pour sàmm ko, dañoo jóg pour fight li nga xam ne nag moom mooy seen rights yi. Gambien si dañu war a jóg fight li nga xam ne nag moom mooy seen rights yi. Benn waay ñuy ooy tamit Kéba nag, comme ni nga ko waralee. Lamin Sabally nag wane ne UDP National Assembly candidate bu Yundum constituency, moom itamit nag waxtaan na taskat xibaar yi. Mu ne nag parti supporters yi am na ñu bari si ñoom ñi nga xam ne dañ leen jàpp nag yóbbu leen nag ci lii di lopitaan yi. Li ko waral nag mooy ne dóor yi métti nga xam ne nag moom lañ dóor gaay yi ngir dañoo génn ci mbedda yi di ñaxtu, ñaxtu bi nga aju nag ci wàllu moom kii di Momodou Sabally mi nga xam ne dañ ko jël nag daal di koy reject nag fii ci biir réew mi. Kon nag loolu la gaa yi doon naqarlu nag, comme ni ko moom kii di Caati werale ak kem nag moom mooy Lamin Sabally mi nga xam ne moom lañ taxawal nag foofu la ca di Old Yundum. Mbokk yi, suñu fa bàyyee ko rek ñu dem seeti ji beneen xibaar bu aju ci wàllu press conference bi nga xam ne UDP nag ñu ngi ko oote woon gannaaw bu ñu di rejecté Sabally ba pare nag jàpp seen gars yi dóor leen dóor yi métti. Ki nga xam ne nag kooku mooy seen kilifa bi nag di Honorable Ousainou Darboe, moom it am na nag press conference bi nga xam ne daf ko daal di oote woon. Ci press conference booba nag andi na ci ay leeral. UDP nag seen kilifa bi nee na Independent Electoral Commission wane nañ carrément ne ñoom léegi dañ pare pour jàppale li nga xam ne nag moom mooy nguur gi. Yàgg nañoo wane ñii nguur gi la fa gaay nekkal, waaye léegi dafa leer carrément ne ñoom nguur gi la fa gaay nekkal nag, comme ni ko moom kii di Darboe nag waralee. Sabally nag wane ne campagne am bi dagg nañ ko de, parce que nag nee nañ ci alxamis bi démba si la ko gaay IEC yëgal ne yow qualifié loo, mënuloo bokk na ci lii di élection bi le, parce que Janneh Commission bi dafa tudd sa tur de, yow da nga bokkoon si ñuy doon yàq alal réew mi. Léegi nag wane ne gannaaw bu loolu xewee, UDP na dañoo oote press conference, emergency press conference. Si saa tànga tànga boobu rek dañoo oote li nga xam ne nag moom mooy dialogue ak taskati xibaar yi. Léegi nag foofu la Darboe si la yëgal gaay ne, mu ne leen ne you can see this returning officer first usurp the functions of the Supreme Court. Maanaam daal returning officer bi nekk foofu la ca lii di West Coast Region, kooku daf doon jël liggéey bi nga xam ne moom lañ sas Supreme Court bu Gambia. Liggéey boobu la gaa yi jël nag daal di koy teg seen loxo ba pare daal di reject ki nga xam ne nag moom mooy Momodou Sabally, te loolu nekkul seen liggéey, liggéey Supreme Court of the Gambia la. Mu ne ñaareel bi mooy ne reason li tax ñoom ñu ne dañ moo tax ba ñu disqualify ki nga xam ne nag moom mooy moom kii di Sabally, loolu nekkul nag si report lii di Janneh Commission bi. It's not contained in the Janneh Commission report. Boo xoolee Janneh Commission report bi, di nga gis ne loolu reason boobu nekkul fa. Firnde bi tax ba ñoom ñu ne moom moo waral ba ñu daal di reject ki nga xam ne nag moom mooy moom kii di Momodou Sabally. Te nag ñu ne and in fact, white paper bi, maanaam daal government white paper mooy kayit bi nga xam ne moom lañ ne moom lañ génne, ñu ne ñoom dañ ne xaalis yi nga xam ne moom lañ fa tudda yëpp ne moom la gaa yi jël labaj ko yëpp, loolu dañ ko jël nag, yi nga xam ne moom la gaa yi jëloon Génne ko ci li nga xam ne nag moom mooy asset former président Jammeh, dañ koy jël daal di ko fay delloo. Kon lan moo tax ñoom ñuy war a jël Sabally di ko ban, naan ko ne daal moom du bokk ci li nga xam ne nag moom moo di élection bi de, wala ba di ko ban sax ci li jëm ci wàllu lii di public office? Moom Darboe nag loolu daf ko daal di jaaxal. Kon nag dañ bëgg a yëgal adduna bi yëpp ne, moom Darboe mu ne dañ bëgg a yëgal adduna bi yëpp ne IEC ñu ngi koy defaat de, la gaa daan def ñu ngi koy defaat, they are at it again, ñu ngi koy defaat waat. IEC dañ bëgg a jàppale NPP seen candidat bi ñu win, te loolu carrément dafa leer, amul dara lu gën a leer li IEC def bés ni ki démba, mooy jël ki nga xam ne nag moom mooy Sabally reject ko pour gën a jàppale ki nga xam ne nag moom mooy Saikouba Jarju pour mu am ndam li nag foofu la ca lii di Busumbala. Kon nag lii carrément adduna bi yëpp dañu war a xam ne IEC nag lii moo leen tax a jóg, lii la gaa yi daan def te gaa yaa ngi koy defaat te ñu ngi koy defaat waat, mooy ne daal dañ bëgg a jàppale NPP pour gaa yi am ndam nag foofu la ca lii di Busumbala. Waaye nag wane daal pour nu na gaa yi bàyyi seen xel bu baax a baax, te ñoom dañuy dem ci këru àttekaay ya, demuñ foofu rek pour xeexal Sabally, waaye dañuy dem pour xeex li nga xam ne nag moom mooy li jaadu nag fii ci bureau mi. Ndax nag wane ne am na yeneen candidates yi nga xam ne defoon nañ ko démba, ñi nga xam ne dañ leen disqualify, gaa yi dañoo demoon foofa. Def nañ ko Citizens Alliance, seen candidate bi di Docteur Ismaila Ceesay demoon na foofu xeex ko ba am ndam. Def nañ ko tamit Mai Fatty, kooku tamit demoon na foofu ba am ndam. Kon nag ñoom itamit dañuy dem foofu xeex li nga xam ne nag moom mooy dogal bi nga xam ne IEC nag ñu ngi ko daal di def nag fii ci bureau mi, comme ni ko moom kii di Honorable Ousainou Darboe werale ci kàddu yi nga xam ne nag mu ngi ko sekk ak li nga xam ne nag moom moo li di taskatu xibaar yi. Mbokk yi, suñ fa bàyyee ko rek, ñu dem seeti ji beneen xibaar bu aju benn tey ci wàllu press conference bi nga xam ne démba United Democratic Party seen kilifa bi mu ngi ko amoon ak taskati xibaar yi. Foofu nag UDP seen kilifa bi di Honorable Ousainou Darboe, moom nag mu ne mooy ñaax Inspector General of Police, maanaam ki jiite police ci réew Gambie nag di Abdoulaye Sanyang, pour mu fexe ba génnee nag para yi nga xam ne ñoom la jël teg leen ci mbedda yi foofu la ca boor lii di këram, parce que këram fu mu toll nii mënuloo faa dem te mënuloo am, amuloo benn junction bi ngay aw ba doo fa fekk li nga xam ne nag moom mooy ay para. Kon nag mu ngi koy ñaax pour ñu fexe génne foofu li nga xam ne nag moom moo di para yooyu. Kàddu yi nag moom kii di Darboe mu ngi ko wax ci press conference bi ñu am démba. Foofu nag daf doon daal di tontu wala boog daf doon daal di def ay jëf pour nag mun a yëgal askan bi, andi ay leeral ci li jëm ci wàllu Sabally nag, li waral nag ba gaa dàqalu ko, génne ko ci wàllu di nomination, maanaam nomination bi li tax gaa di ko reject. Nee neen nag loolu la bëggoon a wax foofu ay kàddu nag pour andi si ay leeral. Mu ne, "I have a concern." Moom kii di Darboe ci ay kàddu mu ne moom dëgg-dëgg dafa am li ko jaaxal, ndax tey jii boo xoolee moom booy dem këram amuloo benn mbedd bi ngay jaar boo xam ne doo fa fekk ay para ñu fa toog. Loolu amul, mbedd boobu amul. Mu ne para yi ñu ngi fu nekk, ñu ngi leen station fu nekk, te loolu tooñ la. Mu ne boo demoon gannaaw bunti këram sax, mu ne di nga fekk foofu ay para, te loolu mu ne tooñ paasawut ko. Mu ne fa mel ni dañ leen bugg a tooñ, bugg a leen a merloo, te loolu bu amee dafa am nag coow bi nga xam ne moom la mooy jur. We are law abiding citizens. Ñun ay doomi réew la ñi nga xam ne dañuy topp li nga xam ne nag moom mooy sarta ak luwaa lu mu wax. Ñun daal dañ gëm li nga xam ne nag moom mooy sarta luwaa, te ñun nu ñuy wàcca luwaa. Kon nag maa ngi ñaan Inspector General of Police, maa ngi koy ñaax pour mu ñëw génnee fi li nga xam ne nag moom mooy ay paraam, génnee fi li nga xam ne nag moom mooy takkaderam yi, mu génne leen suma boori kër. Parce que nag mu ne nit ñi dinañ continuer di ñëw suma kër de, nit ñi dinañ continuer di fi ñëw, parce que si jamono politique lañ nekk, te amul kenn koo xam ne tey jii dinañ nangu ñu disturb ko. UDP nag seen crowd ñu ngi ñëw foofu, maanaam seen nit ñi ñu ngi fay dem. Te whatever we are doing, ñun lépp lu ñuy def ñu ngi koy def, te nag mu ngi méngoo ak li nga xam ne nag moom mooy sarta luwaa réew mi. Amul dara loo xam ne def nañ ko loo xam ne dañ ci wàcce yoon. Kon maa ngi wax ne para yi nañ jàppalante, maa ngi wax seen kilifa yi nañ fee ñu jàppalante, ndax ñu mun a sàmm li nga xam ne rek moom mooy jàmm ak kaaraange bi am ci réew li di Gambia. Jàmm boobu nag ñañ fee ba buñ ko yàq. Waaye nag loolu balaa moo xew, mu ngi ñaan Abdoulaye Sanyang, para yi nga xam ne ñoom la fa gaay teg si gannaaw këram, si kanami këram, si junction mu nekk, si fànn wu nekk, nañu fee ñu génne leen foofu, ndax ñu mun a sàmm jàmm ji na ci réew mi. Parce que teg leen fa du tax ba nit ñi du dem seen kër, dem seeti ji ko. Teg leen foofu du tax ba moom ay nitam ñi nga xam ne ay UDP supporters leen du dem li nga xam ne nag moom moo di këram. Kon nañ fee ñu génne leen foofa. Darboe nag wane ne moom, ñu ne mu ngi meroon démb de, parce que nag li jëm ci wàllu para yi nekk ci boori këram, ba ci li nga xam ne nag moom mooy UDP seen candidate bi nga xam ne nag dañ ko daal di reject, wane loolu daf ko daal di naqarlu bu baax a baax. Waaye tamit nag mu ngi yëgal réew mi ne ñoom nag seen supporters si parti bi dañ nekk ay supporters yi nga xam ne dañuy topp li nga xam ne nag moom mooy luwaa. Ñoom nekkuñu ay yàqkati luwaa, ñoom la yàq luwaa loolu xamewuñu leen ko. Ñoom bu ñu amee li leen naqari, xam nañ fu ñuy dem pour saafaral ko, waaye nekkuñ dañuy jóg di yëkkati li nga xam ne rek moom mooy fitna wala coow. Ñoom, they are not violent people. They have never been violent people. Ñoom nekkuñ ay niti fitna, te musuñoo nekk niti fitna naka fii ci biir réew mi. Darboe mu ne UDP am na ci réew mi 27 at, 27 years, waaye kenn xamewul leen yàq luwaa, yàq luwaa kenn xamewul leen ko. Ñoom li ñu xam kay moom mooy pour sàmm li nga xam ne nag moom moo di luwaa bi. Kon nag no one should make the police IGP believe, maanaam daal bu kenn gëmloo police IGP fi ne ñoom am nañ ay takk der yu doy nga xam ne mën nañoo tiital UDP wala boog téem leen, ñoom ñu mun leen a téye ñu em. Mooy loolu, képp ko gëmloo IGP naka loolu, yaa ngi koy gëmloo loo xam ne loolu amul. Mu ne Please, let us help each other. Nañu fee ñu dimbale wante, ñu sàmm jàmm bi am ci réew Gambia, jàmm ak dal bi am ci réew mi. Nañu fee ñu dimbale wante, su ko defee si intérêt si Gambia, ñu fee ñu sàmm ko. Waaye nag bu kenn gom ne yow am nga takkader yi doy yi nga xam ne boo leen joxee tear gas mën nañoo teem UDP, ñu tee leen teg leen benn place. Mu ne loolu kenn bu mu ko gomloo Ablaye Sanyang de. Loolu daal Ablaye Sanyang mu ngi koy yedda pour mu bàyyi xelam bu baax a baax. Mu ne that should not happen, loolu warta xew. Situation bi warutoon na mun a am. Nañ fee ñu bàyyi leen ñoom waa UDP. Ñoom nekkuñu ay yàqkati luwaa. Ñoom ñu ngi fi 27 at, amuñ benn problème yi nga xam ne am nañ ko naka fii ci biir mi. Bañ sosee parti bi ba tey, ñoom li ñu xam moom mooy pour sàmm li nga xam ne nag moom mooy luwaa. Mu ne nag kon mu ngi wax gaay pour ñu bàyyi seen xel bu baax a baax, parce que nag li ñu gaay di def provocation la, maanaam naa loolu ci tooñ la bokka, ci merloo nit ki la bokka. Te police yëpp ñoom seen bopp ñu ngi def li nga xam ne nag moom moo di provocation booba. Loolu tamit nag ñu ngi koy def, ndax lan moo tax ba tey ji police yi di dem boori buntu këram di fa teg ay para ci fànn wu nekk? Loolu nag tooñ naka passé wul ko. Mu ne we have not done nothing, ñoo amul dara li nga xam ne def nañ ko loo xam ne dafa méngoo ak sarta luwa réew li di réew mi. IGP bi jël sa ay nit teg leen si mbedda yi, xaar foofu li nga xam ne nag moom mooy ay nit pour mun a tiital li nga xam ne nag moom mooy UDP supporters yi. Mu ne loolu ci boppam moom moo jaaduwul, te loolu kenn mënu koy nangu. Loolu ñoom duñ ko nangu benn yoon. Kon nag Abdoulaye Sanyang ñu ngi koy yëgal ne na génne foofu para yi nga xam ne ñoom la teg ci boor lii di këram, te mu ngi koy ñaax pour mu def loolu suñu mu gën a gaawee, ndax loolu dafa tax ba ñu mën a sàmmal luwaa bi nag fii ci biir réew mi. Waaye jël yoon yi nga xam ne ñoom ñoo dem ci këram, tëj yoon yooya, teg foofu ay para, loolu du tax ba UDP supporters yi nag duñ dem seen kër. We will never do anything. Ñoom duñu mus a def dara loo xam ne dafa méngoo ak sarta luwaa réew li di Gambia. Ñoom xam nañ li seen àq, xam nañ li seen right, te seen right boobu dañoo am pour sàmm ko. Te kàddu bi nag mu ne amul ci di ko yóbbante IGP bi rek de, mu ngi koy yóbbante tamit Gambia Human Rights Commission, mooy kuréel gi nga xam ne moom mooy seetu àq ak yelleef doomu adama ci réew Gambia. Mu ngi leen di yëgal ne nañ jóg ñu waxal ak ki nga xam nag moom mooy IGP Sanyang, nañ jóg wax ak moom, yëgal ko ne daal para yi mu teg si boori bunti këram, nañu fee ñu génnee leen foofa, nañ leen génnee ci mbedda yi foofa. Ndax mu ne fan yi gis na benn vidéo démba, vidéo boo xam ne am na benn xale bu góor boo xam ne UDP supporters la. Kooku nag ñu ngi ko téye, dóor ko dóor yu métti, te ñu ko doon dóor ay juróomi PIU officers ñoo ko doon dóor. Ñu ngi ko doon téye di ko jëf jëf yi nga xam ne jëf yi garaaw la, dañ ko doon toco, di ko toroxal. Mu ne they could have easily arrested him. Mu ne nañ ko jàpp rek, suñ ko jàppee ñu arrest ko ba pare jël ko takk ay loxoom def daxaan kof ko. Mu ne waaye lu ñu ko doon def loolu daf ko jarul, waaye carrément de gis nañ ne kooku lu ñu ko doon def dafa méngoo ak yoon, ndax dañ ko doon téye di ko dóor dóor yu métti, dañ ko doon brutalize, dañ ko doon toccoo, comme ni ko moom ki di Darboe warale. Te loolu nag mu ne dafa jaadul, parce que kooku mënutoon a defend boppam nag si jamono jooja. Te loolu yëpp li ko waral mooy ne da Sabally mi nga xam ne moom la gaa yi reject nag foofu la sa di Brikama. Mu ne situation bu mel nii bu continuer, mu ne loolu mën naa yee fitna naka fii ci biir réew mi, parce que foofu ñu jàpp xale bu góor boobu di ko dóor, am na UDP supporters si bari yi fa nekkoon. Bu leen neexoon mën nañoo dox ci kaw juróomi para yooya, ndax ñoom ñoo leen ëpp doole, ñoo leen ëppa, mën nañoo dem foofu fayal kem nag moom mooy xale bu góor bi, waaye gars yi defuñ loolu, dañoo téye seen boppa. Kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu neexoon UDP supporters yi ni kon lu gars yi def xale bu góor booba duñ ko ko def, waaye ñoom defuñ loolu, dañoo téye seen boppa, bàyyi para yi nag ñu téye xale bu góor bi nag di ko dóor. Kon nag loolu nañ ko sóoraale bu baax a baax, comme ni ko moom kii di Darboe warale. Kon nag nee nañu para yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boor lii di bunti këram, nañu fexe ñu génne leen foofu, te IGP Sanyang mu ngi koy ñaan pour mu génne foofu li nga xam ne nag moom moo di para yooya, ndax loolu tooñ nag passé wul ko, mu ngi koy ñaan nag pour ñu génne ko. Mbokk yi, ginnaaw bu affaire yu Sabally bi nag buñ ko rejecté, fu mu toll ni nag am na ay doomi Gambie yi nga xam ne nag ñu ngi werante. Am na ñu ne dafa jaadu lañ ko disqualify, dafa jaadu, parce que boo xoolee li nga xam ne nag moom mooy sarta luwaa réew li di Gambia, lam ci wax dafa leer. Waaye nag am na ñi nga xam ne nag ànduñ ci. Momodou Sabally nag wane ne moom campagne am ba mu bëggoon a def ci réew Gambia foofu la ca tund West Coast Region, dagg nañ ko. Ñi ko dagg nag mooy IEC, ñoom ñoo ne dafa qualify wut, parce que moom Janneh Commission report bi daf ko tudd bu baax a baax. Dogal bi nag nee nañu IEC gannaaw bu ñu ko defee, am na nag xalaat yu bari nga xam ne nag Gambian si yaa ngi koy wax, ñu ngi sotti wante xalaat yi nga xam ne nag moom mooy internet bi. Kenn ku nekk mu ngi bind li nga xam ne nag loolu la si xam, loolu la gëm ne daal loolu moo jaadu. Ba tax na am na ñi nga xam ne yéenekaay bi di fàttali tànn nañu leen si ne ñii daal ay borom xam-xam lañu, te li ñuy wax amaana loolu nit mën na koo xalaat, xel mën na koy nangu na comme ni nga ko waralee. Government white paper bi is not law. Am na kenn si ñoom koo xam ne mu ne government white paper bi moom benn kayit boo xam ne nguur gi génne nañ ko, te kayit boobu mu ngi aju ci wàllu Janneh Commission report bi, ñu ne kayit boobu du luwaa, luwaa nag dooleelu ko. It is a policy document. Sarta la, kayit la boo xam ne kayit sarta la rek. Ñu ne nag only the courts can give it the force of law. Këru attekaay rek moom moo ko mun a dooleel, def ko li nga xam ne nag moom mooy comme nu ñoo doxalee lii di luwaa. Kon nag loolu moo waral ba the same reason that the courts rejected the legality of the selling of the Janneh Commission assets. Maanaam daal court bi bu mu rejecté Janneh Commission bi pour ñuy jaay li nga xam ne nag moom mooy assets yi former président Jammeh bi, noonu lañ jàppee ne buñ jàppee ne loolu dafa jaaduwul parce que luwaa àndul si, noonu la jàppee ne nag luwaa tamit àndul ci reject bi nga xam ne nag reject ne ko ki nga xam ne nag moom mooy Momodou Sabally. Ndax bu dee tey jii IEC bi ñu ngi reject ki nga xam ne nag moom mooy Sabally, kon nag dafay mel ni ñoom li ñuy def méngoowut ak luwaa. Ñoom li ñuy def nag dafa mel ni dañoo jéggi sarta yi naka fii ci biir réew mi. Ndax bu dee Lawyer Darboe tey jii nangul nañ ko ko, Presidential candidate bi, maanaam daal bu muy dem uti ji place président ya, mu dem ñu daal di koy nominate. Mën nañoo nominate ki nga xam ne nag moom mooy Darboe. Gis yi luy war a tax tey ji ba ñuy reject ki nga xam ne nag moom mooy Momodou Sabally, parce que ñoom ñaar ñi yëpp dafa am commission of inquiry nga xam ne daf leen tudda. Darboe am na commission bu ko tudda, Sabally it am na commission bu ko tudda. Waaye nangul Sabally, xañ ki nga xam ne nag moom mooy, nangul Darboe, xañ ki nga xam ne nag moom mooy Sabally. Gis na ne loolu si boppam nag loi daf ko nanguwul. Moom kii di Melville Roberts di doomi Gambia, moom moo daal di binda li nga xam ne nag moom mooy di kàddu yi la. Waaye keneen ki wax kooku mu ne, li baax si kii kay, buñ ne diw sàngam lii baax na si moom, nañ jàpp ne amaana mën naa baax si keneen. Waaye nag wane daal bu dee Momodou Sabally nee nañ dafa disqualify, then president should do himself a favor. Maanaam daal président bi dafa war a dimbale boppam, dàq ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci cabinet tamit, parce que mënuloo wax ne Sabally moom dañ ko disqualify ngir commission bi daf ko tudda, ba pare nga am ñi nga xam ne dañ nekk sa biir cabinet bi ngay liggéey ak ñoom, te ñooñu tamit commission bi daf leen tudda. Kon ñooñu tamit da nga leen war a dàq, comme da nga bëgg a àtte ñàkk ki nga xam ne nag moom mooy Sabally. Mu ne nit ñi mën nañoo gis ne lii parparlu la, te loolu dafa baaxul ci réew mi. Dafay mel ni réew mi fu mu toll, jamono yi ñu toll dafa doy waar. Président bi dafa war a nekkal foofu Gambien si yëpp, waru fay nekkal, warta nekkal président boo xam ne dañuy gis ne daal kii la fa nekkal wala kii la fay nekkal wala kii la mooy jàppale wala politique ka ko fa teg. Moom daal dafa war a nekk président Gambie yëpp, warta jàppale kii di bàyyi kii. Am na ñi nekk ci cabinet tamit ñu ko gën a jege, ñooñu commission bi daf leen tudda. Kon ñooñu bu tam mu leen munta dàqa, warta mun a àtte ñàkk ki nga xam ne nag moom mooy Sabally. Kàddu bi nag ki ko wax nag mooy Dawda Ceesay. Waaye nag keneen ki wax nag, kooku tamit nee na Momodou Sabally daal ay mbiram ak supporter sami ñoom dañoo tuumal li nga xam ne nag moom mooy IEC ne Janneh Commission report bi la gars yi nekk di jëfandikoo, loolu moo waral daal ba ñu daal di koy génnee. Waaye nag am na ñu nekk di serve ministerial position, am na ñoo xam ne ministre leen, ñooñu Janneh Commission bi daf leen tudda. Waaye lan moo tax léegi président bi di sàmm ñooñu ba pare di xeex ñoom nag moom mooy moom kii di Sabally? Waaye nag Sabally tamit nee nañ constitution bi li mu ci wax dafa leer. Téere réew mi li mu ci wax, 1997 constitution bu Gambia li mu ci wax dafa leer. Ndax ñu ne am na benn ponk bu fa nekk, section 91 of the constitution dafa wax, te li mu wax si wàllu Sabally bi dafa leer. Mu ne no person shall be qualified, amul kenn koo xam ne sañ naa qualify pour ñu tànn ko si élection pour mu nekk ci nga xam ne moom mooy li di député, bu dee borom, moo xam muy góor wala jigéen, bu dee borom dafa am benn report, report boo xam ne dafa bàyyeekoo ci commission wala committee, dañ sos commission wala dafa am committee buñ sos pour mu def ay gëstu. Gëstu boobu ñu gis ne borom daal tudd nañ ko si ne moom dafa am ay sarta luwaa réew bi nga xam ne daf ko yàqa. Nu mu ko yàqee mooy ne ba mu doon liggéey ci office, public office, boromam nag dafa labaje li nga xam ne nag moom mooy alal réew mi, wala dafa saasaaye alal réew mi, wala dafa am tappale boo xam ne nag daf ko def ba ñu daal di koy jàpp. Te bu mu koy def nag dafa yéene, fas yéene daal di koy def. Nee nañ kooku nag qualified pour mu taxaw ñu ut li nga xam ne nag moom mooy place lii di député ya. Moo xam nag, moo xam borom góor la wala boog jigéen la. Nee nañ loi bi lii la daal di wax, te loi bi li mu wax dafa leer. Comme dañ ne commission wala committee, te report bi dafa génn, kon report boobu nag moo jàpp ki nga xam ne nag moom mooy moom kii di Sabally. Lii nag amul dara li nga xam ne nag daf ci lifin. Sabally isn't disqualified. Public office means any national state. Maanaam daal boo déggee public office, dégg ne daal office bu nekk, office boo xam ne ni nag office nguur la, danañ jàpp ne nag public office la. Kon nag nee nañ lii moo waral ba Sabally nag jamono ji ñu daal di koy disqualify, parce que ku mel ni Souleymane Bokar Bah, moom itamit nag bind na, Souleymane Bokar Bah ci doy la bokk, moom itamit nag bind na si, mu ne public office dafa yaatu, it means any national, state or local government position. Bépp position boo xam ne si place nguur la, boo xam ne mooy amaana ministre la, wala nga nekk li nga xam ne nag moom mooy député, wala nga nekk ci nguur yu ndaw yi, jàpp na ne loolu nag public office la. Te nag dafa am sas bi nga xam ne nag moom lañ la sas. Te nag buñ la tànnee pour teg la place yooyu rek, na nga xam ne yow public office nga nekk di liggéeyal. Kon lii moo tax ba moom kii di Sabally nag ñu daal di koy, IEC daal di koy reject, parce que nag nee nañu lii di Janneh Commission report bi dafa am gëstu yu mu def, ci gëstu yooyu gis na ne moom kii di Sabally daal dafa am mbir yu bari nga xam ne daf ko def nag fii ci biir Gambie. Waaye Sabally nee na mbir yooyu nag mu ngi ko doon xeex ci kër attekaay, te nag doxalin boobu paregul. Kon lan moo tax IEC tey ñuy jóg di def seen boppa ñoom ñoo ëpp doole li nga xam ne nag moom mooy sarta luwaa di Gambia, ne ñoom dañ koy xañ li nga xam ne nag moom mooy lii di député ya booba? Kon nag loolu du fa em, dafay dem ci li nga xam ne nag moom mooy këru attekaay, te dina dem daal di koy xeex foofa. Te waa UDP nee nañ dinañ ko jàppale parce que pare nañ pour dem xeexal ko li nga xam ne nag moom mooy di combat booba ci këru attekaay, comme ni ko Mai Fatty ak Docteur Ceesay defoon ba ñu am li nga xam ne nag moom mooy ndam ci kaw ñi di IEC, comme ni ko lii di xibaar yi wérale. Mbokk yi, su fa bàyyee ko rek, ñu dem seeti ji leneen loo xam ne nag mën naa taal réew Gambie. Li ko waral nag mooy ne fan yi yëpp gaa yaa ngi koo coow nag fii ci biiram, ñu ngi koy ngunu ngunu ci ron, te nag luy raam sa ñax wi la jëm, su fa amee place du fa gaaw a jógee. Docteur Alhaji Ndour moom itamit nag sànni na ay kàddoom si li jëm ci wàllu dogal bi wala boo ko werante boo xam ne nag mu ngi am ci li jëm ci wàllu judiciaire bi nag, dogal bi nga xam ne def nañ ko. Judiciaire boo ko déggee mooy këru attekaay. Am na benn dogal boo xam ne def nañ ko, fal nag ñaari jigéen, def leen li nga xam ne nag moom mooy ay kaadi, ay attekat nag fii ci biiram. Ñoom seen atte bi mu ngi aju ci wàllu l'islam. Léegi nag atte boobu nga xam ne nag wane ne fal nañ leen pour ñu amee place yooya, dafa am nag coow bu mu jor nag fii ci biiram bi. Borom xam-xam yi ci wàllu diine, kenn ku nekk si ñoom mu ngi see yee ak a yàbbi. Léegi nag wane ne Chief Justice bi nag di Hassan B Jallow, Weer bële passé woon moom moo fal ñaari jigéen yi di Fatoumata Sow ak ki ñu ooyee Mariama Jatta, def leen nag ñaari jigéen ñëkk ñi nga xam ne dañooy doon ay kaadi nag fii ci biir réew mi. Ñoom nag seen liggéey mu ngi aju ci wàllu sëy ak te sëy bu tas ak wàllu lii di ndoneel. Nee nañ daal loolu moo nekk seen liggéey. Waaye top imam yu borom xam-xam yu mel ni imam Abdoulaye Fati, ajuma bele passé woon am na xutba bu mu defoon. Mu ne ñooñu li ñuy def nag dafay mel ni dañuy xeebe l'islam, dañoo bëgg a tuuti loolu li nga xam ne nag moom di l'islam. Waaye nag dafa am li leen di xaar, gars yi xamuñ su ko sax. Mu ne nag seen jëkkër yi, jabar yooya, maanaam ñaari jigéen yooya, bu dee am nañ jëkkër, seen jëkkër yi nañ waxtaan ak ñoom. Bu dee dañoo bañ ba léegi ne duñ delloo place yooya, seen jëkkër yi nañ leen fase, tas li nga xam ne nag moom mooy seen sëy yi, parce que ñoom dañoo weddi Yàlla sunu borom. Waaye nag keneen koo xam ne nag wax na si di docteur imam docteur Alaaji Ndour, moom itamit nag daal dina see wax xalaatam ne nii nag dëgg-dëgg dafa doy waar, affaire bi dafa compliqué na comme ni ko moom ki di docteur bi nag waralee. Moom nag jàngalekat la ci Islamic University of the Gambia. Moom ci ay kàddu mu ne islam boo ko déggee mooy diine boo xam ne diine bu dëggu la. Islam nag religion of truth la, diine la boo xam ne diine dëgg la. Mu ne nag képp ku gëm loola na nga xam ne amul dara loo xam ne mën naa wàcc ci kaw suuf, loo xam ne nag mën naa wàcc ci kaw doomi adama yi, li nga xam ne nag mën naa soppi loola. Islam daal benn mbir la, mooy yëfu dëgg rek moom moo ko tax a jóg. Kon nag mu ne ci lii lañ war a wax li nga xam ne nag mu ngi xew ci li dërëm bi, su ko defee nit ñi mun a understand. We must speak up about issues happening in the country. Li su ay mbir di xew ci réew mi, dañoo am pour waxtaane ko, bu ko defee nit ñi mun a understand, nit ñi mun a xam lan moo nekk di xew. Mu ne fan yii nag li nekk di xew ci réew mi, jigéen ñi mënuñoo doon li nga xam ne nag moom mooy Islamic judges. Waxuñ ne mënuñoo doon ay attekat de, waaye mënuñoo doon ay attekat yi nga xam ne seen liggéey ci affaire de l'islam la mooy doon. Mu ne loolu islam moo ko nanguwul. It's not islamic. Loolu islam moo nanguwul sax pour nit di xalaatee noonu, parce que islam moo fa deful façon dogal yi mel noonu. It is men who should be responsible. Ay góor, góor rek moom moo mën a amee affaire yu jigéen, rawat na ci li nga xam ne nag moom mooy wàllu di këru attekaaya, ndax kër attekaaya ci la bokk. Boo déggee daal affaire jigéen ñu ne góor, Yàlla daf ko jël daal di koy dénkal li nga xam ne nag moom mooy góor, ba si attekaaya sax si la bokk nag, comme ni ko docteur bi nag waralee. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musoon a wan ne bépp askan boo xam ne ñoom seen mbir dañ ko jël baax ko jigéen, askan boobu duñ dem si kanam. Kon loolu nañ ko sóoraale bu baax a baax. Si ay kàddam nag di jégalu. Moom nag mu ne imam Malik, imam Safi, imam Ahmad Ibn Hanbal, imam Abu Hanifa, mu ne ñi yëpp dañoo nangutoo ne lii li war a mun a am la, parce que ñi ñëpp ay borom xam-xam ñu mag leen ci wàllu di l'islam. Mu ne nag jullit yi dañu am li nga xam ne nag dañu war a gën a understand li nga xam ne nag moom mooy Yàlla suñu borom ak yonent bi nag, jàngale bi nga xam ne nag mu ngi ko doon jàngale. Parce que nag mu ne borom xam-xam yi dañ nangu ne jigéen munta doon li nga xam ne nag moom mooy attekat, ndax jigéen dafay omba, jigéen dafay gis mbaax, jigéen léegoo léegi nee nañ daal xolam dafa yomba tooy, maanaam nax ko dafa yomb. Kon lii moo tax ba ñi ñëpp déggal ne daal jigéen munta doon li nga xam ne nag moom moo di attekat. Benn tey rek ci xibaar ba mu ne jigéen munta doon li nga xam ne nag moom moo di attekat, te nag lii yëpp dañ ko bind ci li nga xam ne nag moom moo di lislaam. Benn tey moom Alaaji docteur Ndour ci ay kàddu mu ne books yi maanaam daal dañu war a dem liiraat bu baax a baax, ñu jàngaat bu baax a baax Yàlla sunu borom li nga xam ne nag loolu la bind daal si lii di alxuraan bi. Mu ne ku mel ni borom xam-xam mu mel ni Abu Hanifa, mu ne kooku dafa nangutoo.